Cadre Fatima la Mbay dafa juum. Fatima tamit, man mi yaayam, dañoo juum moo tax mu def loolu. Erreur la, erreur mënul ñàkk. Boo léegee dinañ xool bu baax suñ doom fan lay nekk ak fan la du nekk. Bu soobee Yàlla gën TikTok bi moom di ngeen ko fi yéex a gisal. Xanaa école tëj mu àndaat ak papaam di tukki. Bu dul loolu du ngeen ko tegaat bët si TikTok bi. Muy man, muy papaam, muy ay magam, muy ay rakkam, kenn dootu ko dugalati vidéo si TikTok. Bu dee loolu moom maa ngi jéggalu bu baax nag ndax wax ji
Waaw, léegi
Même ma tàggatoo rek te wàcc.
Seexu naa, may ma tuuti rek, di nga ñëw.
Damaa bëgg tàggatoo te wàcc rek.
Waaw, Di nga ñëw, yaay ñëw après. Dama ni live bi defuñu ko pour xarab Seexuna Télécom, xaw ma noonu la tudd de, Seexuna Téléphone ah soo yëgu. Ok, xarapuñ ko fi, xasuñu ko fi. Vidéo bi mën na am sax bàyyiwu ci xel, mais dañoo ne fagaru moo gën faju. Dañuy alerter. Am na lu jot a am, bàyyi leen xel ba moom mii ku góor ki ëllëgi ci biir même doomam mu bañ sax di ko defee noonu. Dañuy ñaaw njort parce que jamono ji boo ñaawul njort dee.
Man moom dèjà, man bu dee man sama jëmmi bopp, di ngeen taf ñépp si àdduna ba mu des man, ndax man xam naa may kan, xam naa fan laa bokk te xam naa li ma doon. Fii TikTok bii nii, bu dul toon live bi may live, kon sama baax sax kenn du ko dégg. Bañ ne ko ba bi ma dalee dugg si TikTok bi ba léegi, vidéo laay def dugal. Nit ñu bëri dañuy dugg sama commentaire bind lu leen neex.
Da nga yaru moom, ñëpp seedeel nañ la ko.
ñu bëri dañuy jàpp ne
Da nga yaru de, ñëpp seedeel nañ la si jikko ju rafet.
Man maa bëggul détail, ndax koo ci tontu tey ba léegi dina la waxal loo xamante ne warulu ko wax. Sama numéro téléphone amul kenn ku ko am ci TikTok.